Jërë ngeen jëf. Digganteeg Mia ak Abdou bu groupe Maabo, diggante bi jeex na tàkk, divorce am na fa. L'apparence est souvent trompeuse. Si diggante ñaar ñi laa ko gëmee, ndax réew mi ñëpp jàppoon nañu ne kii di Abdou ak Mia mooy diggante bi gën a neex si Sénégal. Ba booy jël exemple, ñoom rek ngay tudd si plateau yi. Diggante boobu lee naka te liñ jàppoon dara amu si, lépp ab kàcc la, ndax kii di Abdou da daan dóor kii di Mia matin, midi, soir. Loolee sax tax na ba ñeenti yoon sax ab ñibbi am na si diggante ki nga xam ne mooy Mia. Waaye saa yu demee, waa kër ga dañuy négocier ba mu dellu si ki nga xam ne mooy jëkkëram ba woon di Abdou. Àllarba bii ñu génn mooy coow bi mujj si diggante Mia ak Abdou. Mia dafa gàddu woon saagam, génn ne day dem marché. Abdou ne ko: "Foo jëm?" Mi ne ko: "Damay dem jënd ay tissu ngir sama liggéey." Waaye Abdou lam ko si tegal leen kese la, jàpp ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, saag bi mu yoroo mu xotti ko. Si loolee la Mia jël ay daalam, ay saagam, lépp ànd ak moom, juubale këram fële sa Zac Mbao, nga xam ne yaayam fa la dëkk. Diggante bi ñëpp jàppoon ne diggante bu neex la, bu ratax la si diggante ak Mia ak Maabo, dara amu si. Diggante boobulee tas na si weeru mars, di weer bu ñu jagleel jigéen ñi. Jërë ngeen jëf. Digganteeg Mia ak Abdou bu groupe Maabo, diggante bi jeex na tàkk, divorce am na fa. L'apparence est souvent trompeuse. Si diggante ñaar ñi laa ko gëmee, ndax réew mi ñëpp jàppoon nañu ne kii di Abdou ak Mia mooy diggante bi gën a neex si Sénégal. Ba booy jël exemple, ñoom rek ngay tudd si plateau yi. Diggante boobu lee naka te liñ jàppoon dara amu si, lépp ab kàcc la, ndax kii di Abdou da daan dóor kii di Mia matin, midi, soir. Loolee sax tax na ba ñeenti yoon sax ab ñibbi am na si diggante ki nga xam ne mooy Mia. Waaye saa yu demee, waa kër ga dañuy négocier ba mu dellu si ki nga xam ne mooy jëkkëram ba woon di Abdou. Àllarba bii ñu génn mooy coow bi mujj si diggante Mia ak Abdou. Mia dafa gàddu woon saagam, génn ne day dem marché. Abdou ne ko: "Foo jëm?" Mi ne ko: "Damay dem jënd ay tissu ngir sama liggéey." Waaye Abdou lam ko si tegal leen kese la, jàpp ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, saag bi mu yoroo mu xotti ko. Si loolee la Mia jël ay daalam, ay saagam, lépp ànd ak moom, juubale këram fële sa Zac Mbao, nga xam ne yaayam fa la dëkk. Diggante bi ñëpp jàppoon ne diggante bu neex la, bu ratax la si diggante ak Mia ak Maabo, dara amu si. Diggante boobulee tas na si weeru mars, di weer bu ñu jagleel jigéen ñi.